Waaye sëñ Yankhoba, ba tey dégg nga fi nga xam ne ni fi la sëñ Ahmad Bachir ubbee ak ki nga xam ne ni mooy sëñ Xaali. Dafa mel ni Ablaye am na côté bu mu laal, sëñ ji bi am côté bu mu laal. Dafa mel ni information d'une manière générale la wax. Waaye tey bu ñëwee ci lislaam, nga xam ne tey sëñ Ahmed doon dégg nga ni mu ubbee message yi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi, mu mel ni kon li sëñ Xaali wax ak sëñ Ahmed mooy responsabilité am na ci yow mi wax di génne ak kay recevoir la muy dégg. Tey yow boo ñu ci doon indil ci li nga xam ne ni mooy thème bi, fan ngay doore?
Jërëjëf, maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi ñu boole ci jataay bu am solo bi, di sant bu baax ñaar ñi nga xam ni ñoo ñu jiitu ci kaddu gi, rawatina introduction yu am solo yi ñu def, nga xam ni mën na wax ni loolu rek jaroon na déplacé wu ñëw fii dégg surtout li sunu doyen wax, mu am solo lool ci lépp dellu ci njàngaleem lislaam. Sëñ ji bi wax na ko léegi, information dafa am solo. Xam naa solo si laata sax nit ñi di doola xam importance information, fekk na suñu borom doon ko jàngale ci alquran. Oustaz Ahmad Bachir wax na ko léegi, xisas yu bari rot na ci alquran, waaye ñëwal ci bu mel ni Sidna Suleymaan alayhi salaam. Suleymaan suñu borom daf ko jox pouvoir, jox ko kàttan, tàggatal ko lu bari ci ay mbindeef, rawatina bàyyi may junne yi nit ñi. Pouvoir boobu lépp mu jaarale ko fii sunu borom bëgg, ndax Yàlla dafa bëgg bu la joxee pouvoir ni nga koy exploiter, ni nga koy jëfandikoo, mu méngoo ak li mu bëgg moom, ngërëmam. Yàlla dogal am na gox boo xam ni amu ci benn information, xamu leen, mu tudd Saba. Ñu xaw a distance bi xaw a sori. Benn ci njanaaw yi mu amoon ñu di ko tuddee ab hudhud. Xisa bu neex la, bu siiw la, bu mbokki daara yi xam lool ci alxuraan. Benn bis Suleymaan di ni mu daan def, di nemmiku jur gi, di nemmiku njanaaw yi, gis ni hudhud nekku fi. Mu laaj ni waaw moom anamu, mbaadu dafa dem ca tàggoowut. Bi hudhud dellusee xaw a mel ni ku tiit taxaw fële. Suleymaan laaj ko luy mbiram, mu ni ko fexe naa de ba peeg, xam naa loo xamul, gis naa loo gisul, maa ngi nii jóge Saba, indil naa la naba yaqin, indil naa la information bu wóor. Information bu ñëwee ci yow da nga koy justifier, da nga koy vérifier. Souleymane ni dinaa xool ba xam information bi nga ma indil da ngay li nga wax dëgg la wala safaan bi nga wax. Daal di bind am mbind yabal ko, fekk booba hudhud bi nettali na ko li mu gis lépp. Damay tënkal parce que dafa xaw a waxtu nettali ko daal, gis naa nit ñoo xam ni jigéen mooy seen buur, moo leen jiite, jàmmuñ Yàlla, gëmuñu ko, nii lañ def nangam nangam ba mu yegg. Souleymane nag loolu mi ngi koy door a am comme information, lu bees la ci moom, donte ki mu jóge ci moom mosu koo wax ab safaan, mosu koo fen, nañ mu baal ci kàddu googu. Teewul mu ni ko damay vérifier li nga wax ndax am na wala déet. Bind ab lettre, ab bataaxel jox ko ni ko yóbbul ma ko fa nga wax ni fa la buur boobu nekk, ma xool seen réaction, ci réaction ba laay door a xamee ba xam li nga wax am na wala amul. Hudhud bi ñanaaw bi jël picc mi dellu ko dem ba tiim daan assemblée boobu nga xam ni jigéen jooju moo ko jiite woon, mu waddal lettre boobu ci seen kaw, muy mooy Musa Njubur ci wolof mi ngoog. Léegi nag bi ñu jotee information, kon information rot na, soxna si muy buur bi jël na information bi, découvrir ko, maanaam ubbi na bataaxel bi, jàng na ko, gis na li ci nekk. Innahu min Suleymaan, lii de ci Suleymaan la bàyyi ko. Suleymaan de mooy wax ak man ci turu boroomam, di ma woo ngir ma bàyyi li ma nekk fekk si ko ci lim nekk, génn ci kéefar dugg ci lislaam. Mbokk yi, lan ngeen ci xam? Maanaam door a continuer nag concertation, diisoo ak waa assemblée, ñu jox ko ay xalaat, moom it mu boole ak li mu xamoon, waaye xam na jikkoy buur, mu leen ah na ngeen def ndànk nag ak lu mën a xew. Am na ci yéen ay jàmbaar yu bëgg a laxasaa yu xeex, waaye xam naa buur yi moom bu ñu duggee ci dëkk dañ koy wëlbati. Ñu féete woon kaw la ñuy féetale suuf, ñu féete woon suuf ñu féetale ko kaw, mooy jikkoy ceddo yi. Loolu ak la mu jur lépp ba nga xam ni Balqiis muy la reine de Saba jóge na ci dëkk boobu ànd ak ay mbokkam fekki Souleymane ba dugg ci lislaam ak la ci aju lépp. Xool leen, c'est-à-dire importance information bi ko hudhud bi indil, ni ko Souleymane exploité ak li mu juraat après.
Révolution bi mu juraat ak li ci xam naa ku ci taxawoon dana nekk am njàngat mu am solo. Mën na ko doon dolli rek ci li sunu doyen indi léegi ci wàllu importance information. Am na ci beneen boo xam ne mënu ma koo bañ a tudd, dama koy tudd lu bari, muy Seydina Moussa alayhi salaam. Moom tam di ku Yàlla baaxee. Moo ne day def njombe moo taxoon mu daw génn Égypte, dem ba Madiana di làqu ci genn góor Yàlla gu mag gu nekk foofu, Abu Madian, làq ko. La xew seen diggante, xew seen diggante ba mu may ko doomam, mu jaboot fa ànd ak mbokk ya ak ñamu àndal ñëpp, gàdduy kaakem di ñibbi si ñibbiwaat. Ba mu demee ba jàpp ni daal xañ na fàtte nañ ko, ba ñëwee ba ci yoon ba la ko sunu boroom feeñu ci màndarga luy xuuy ci digg màndig mi. Moussa taxaw fekk njaboot gi soxla nañ sawara wuñ niitoo ak wu ñu xaj na jëfandikoo ci seeni soxla. Mu dem wuti sawara woo, xaar leen ma fii ma dem wutali leen ca la lay xuuy ca biir xur wa safara. Ba mu demee suñu borom ni ko ah man la sa borom, summil say dàll ndax barab bi nga nekk dafa sell, ixla alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Summil say dàll, barab moo ne foofa de ak dama lay wax ni ak ndànd foy foy la gu nekk ci digg àll bi, kenn mësul woon a xam sax ni booba ci place sacrée yi la bokk. Barab bi nga nekk dafa sell, summil say dàll. Suñ borom dugal fa Moussa ci formation, ci la ko tàggate, def ci moom capacité yi mu soxla ci kuy tas xibaar, kuy jottali ay axbaar, nan nga war a mën a mel, nan nga mel, nan nga war a mel. Def na ci moom ak ñeme, ndax sunu borom feeñu na ko ci nattoo ko jaan di balaw balaw yi ci kanamam, mu ne ko jël ko, ndax dañu ko li nga yor ci sa loxo lu mu doon yow Moussa. Foofu sax wala mawul balaa wax nañ fi wax ju am solo. Moussa commencé tararari rek di wax ndax xër gu mu am ci ki muy waxal, raxbatu fil muxaatab. Sunu borom li ma yor de aw yat la, dama ci bàccal jur gi ma àndal, dama ciy sukkootu, dama ciy jàpp jëfandiku, dama ciy def li def loolu lépp ngir xër ci Yàlla mi muy waxal. Waaye mu ne ko sànnil yat wi, Moussa ni ko muy balaw balaw di jaanum ñàngoor, ni ñu koy waxee ci wolof. Mu ne ko jëlal jaan ji, Moussa xaw a yox yoxi, waaye comme ndigalu borom bi la, mu jël ko mu nekkaat yat. Loolu ci li ko fa sunu borom jàngal ci ak ñeme ci la bokk. Beneen bi ci des, def na ci moom ay kawteef, jëlal sa loxo bi dugal ko ci sa poqotaan bi wala dugal ko ci sa jëba ji bu la neexee, mu génn weextaal mel nu melutoon, bokk ci kawteef yi. Loolu lépp mu wan ko ni ko ki ngay waxal sa borom la, maanaam dolli na ko ay mujizaat, door ko yebal nag ni ko demal ca Firawna ndax dafa bew, ca boo demee nga woo ko, dugal ko ci leer gi, mooy dugal ko ci lislaam ngir mu génn ci kéefar gi mu nekkoon. Waaye Moussa xam na li nekk ci moom. Moussa xam na ci moom li nekk ci moom, xam na ni am na ay manquement yu nekk ci moom yu tax li mu bëgg information bu capital bi mu jël tey mooy que am na borom bu bokkut ak li ngay jaamu, ca war ngaa bàyyi li nga nekk fekk si ma ci lii. Xam na ni il faut mu am capacité yooyu suñ borom dolli ko ci moom, maanaam am bagage bi mu soxla, professionnel bi bu la neexee, ngir mën a yeggale mission boobu. Dafa ñaan suñu borom lu am solo, daf ni ko rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soo sama borom, man mii day nit laa, nit day soxor, nit day iñaan, nit day xeebaate, nit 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 ba ci ràgg biir yooyu nekk ci biiram ci Sëñ Tuubaa di ko tudd ko jàngale ak mutasawwifun yu bare bari, di nga xam ne bokk na ci li sonal doomu aadama yi. Loolu laa bëgg nga raxas ko ci sama dënn, fëgg ko ba mu set wicc. Damay wax ni bariwaan na kuy jàllale information, fekk information ba dëgg la, am na njëriñ, moom mi koy jàllale moo ko yàq, ndax daf caa feeñal boppam. Neutralité bi waroon a am la ci dugalut, daf ci feeñal boppam ci xaj na ka information bi jógee ci moom am na lu mu séq ak moom, ay compte yu muy réglé ak moom. Da nga dégg ku daan wax ab président bu fi jaaroon, nit di jàllale information jóge ci moom, sunu baay bu màggat bi wax na, sunu maam ji waxati na, xaj na am na lu mu jublu ci sunu maam ji, jubluwu ci wormaal ki muy wax rek, waaye am na lu mu ci jublu wane ni kii ay âge am waratu koo may ngir mu jiit. Damaa joxe misaal rek, man moom damaa libre ci waaw yi ma xalaat lay wax. Kon moom mi ngi ciy dugal xalaati boppam, mi ngi ciy dugal yëg-yëgi boppam, mi ngi ciy dugal appartenance am, ba mi ngi commencé yàq information bi, di ko déformer ci yëgu ko. Information da nga koy yàq ci ni nga koy waxee rek, kàddu gi wala xaj na ton bi nga ko jox, bi ni ngay présenter information bi da nga koy yàq parce que da nga cee dugal sa bopp. Kon mën naa am kii mu jóge ci moom, moom nga iñaane wala moom nga amal problème ba yaa ngi yàq ni ngay joxe information. Mën naa am it am na loo bëgg Di ci fa li ñu naan dàq ginaar faj ci waxaale sa soxla, ci ni ngay jàllale information, ni nga koy diffuser. Loolu fay ci bor. Loolu lépp la Moussa alayhi salaam, pour gàttal, doon muslu. Loolu la bëggoon suñu borom musal ko ci. Moo tax mu ni rabbi shrah li sadri. Xam nañ bu baax fi ci Yàlla bi mu yebalee Jibril jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alam nashrah laka sadrak. Dama naan ku Yàlla fëggul sax, ku Yàlla mayul nga defaru, léeg-léeg sax mënoo joxe information, ndax boo mànduwul mënoo joxe information bu juste. Ci loolu day def effet ci fu mu jëm. Kon nit ñi, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, foofu laa naan peut-être mooy formation professionnelle bi, moom mooy fii école yi formé ka tàggat di liggéey, mooy taysirul asir way mi ngi, voilà, c'est-à-dire jox la ak yow mën-mën bu tax boo joxee information bi ñëpp xam ni yow da nga koo jàng ci spécialiste nga ci. Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, may ma éloquence, may ma maîtrise langue bi may utiliser pour joxe information bi. Parce que boo amul éloquence, maîtriser woo langue d'information bi, médium bi, mën ngaa tojum réew léegi, parce que benn baat rek mën na ci dugg bu toj am réew.
Dëgg la.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. Loolu bu amee, la ci tegu mooy yafqahu qawli. Kon il faut gars yi danañ ñama jëm di leen ji yóbbil xibaar bi ma jël nii tey, danañ dégg li may bëgg a wax nii. Ci loolu dañ ko waroon a tas, jàpp naa ni di ko jàng ak a jàngale ngir suñu mbokk yi di ko jëfandikoo. Loolu ci wane ni, mais information en tant que tel, information, ab xibaar dafa am lu koy wodd. Ku ne xam na ni dañ koy collecter, collecte l'information, dañ koy traiter, traitement de l'information, door ko diffuser. Foofu la xibaar war a jaar. Ñetti étapes yooyu, collecté mënul ñàkk. Ku amul information mënoo koo joxe. Faqdu shay la yu'tihi la arab yi wax. Il faut nga am information bi door ko mën a joxe. Donc da ngay seeti information bi, da nga koy wut. Foofu nag laay wax ni xam nga l'islam li muy dugal ci li ñu xam, li ñu bokk ñun doomu aadama yi, mooy ay valeur. L'islam day dugg ci politique def ci valeur, dugg ci médecine def ci valeur, dugg ci information bu la neexee, ndax jëlal domaine bu la neex rek def ci ay valeur. Soo ci génnee xiyam islamique yooyu, islamique yooyu, muy valeur islamique yooyu, islam da cay génn moom, dara dootu ca des. Donc islam day fekk information mu ni lii mooy xiyam yi, mooy valeur yi ma ciy dugal. Booy wuti information daa am noo ko war a wutee. Islam da lay moytuloo ñaari mbir: zon ak tajassus, njortu ak luñ bët ormay jàmbur.
Luñutu.
Luñutu, dégg nga. Alors loolu ndax ñi ngi koy respecté ci nii ñu wute information fi ñu toll nii? Néew na lu ñuy respecté loolu. Ci valeur yi la bokk. Mooy ci ba nga koy collecté ji, ba nga koy wuti, ba nga koy dajale, na nga ci moytu njort, na nga ci moytu itam di luñutu lu nit ki nëbb wala lu muy bañ mu feeñ.
Dëgg la.
Ma may ma tuuti ma daaneel ci ñaari kàddu, ndax loolu dafa ab silsila la. Ci traitement bi, information bi, li ngay joxe da nga ko war a justifier yow mi koy joxe, ba mu leer na lu dëgg la, lu dëggu la, nga door ko joxe. Ka nga koy joxe it, islam daf ni, suñu borom daf ni ñu yéen ñi nga xam da ngeen a gëm, yaa ayyuhal lazina amanu, bu fekkee ab faasiq jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu leen benn waay indilee information faasiq nag moom nañ ko xoolaat. Xam naa ñoom Oustaz Bamba ak Oustaz Bachir dana, ndax fi mu nekk nii dafa bari ci jamono ji. Fatabayyanu, information boobu na ngeen ko vérifier, na ngeen ko justifier. Fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala, bala ngeen a jàppee nit lu ngeen ko waroon jàppe, wala ngeen condamné nit, wala ngeen attaqué ko ci fekk warul leen ko attaqué. Bu ko defee da ngeen li ngeen di mujjee mooy di rëccu. Ci diffusion de l'information, boo koy diffuser, islam daf ci bëgg ay teggin. Moussa mi ma tuddoon léegi, suñ borom daf ni ko woon, ndax ginnaaw bi daf ni Yàlla Haaruna, dama naan Moussa moo ñaan suñu borom ni ko defal ma Haaruna ab yonent. Kon nit ndeke mën naa élever moroomu nitam ci maqaamam yonent, waaye ci ñaar la koy jaarale, ci ñaan la koy jaarale. Moo ko ñaan ni ko Haaruna mii di sama mbokk, dama bëgg nga boole ko ci sama mbir mu di ma jàppale. Ba ñuy dem, suñu borom daf leen taxaw leen, ñu taxaw, mu leen bu ngeen demee ci Firawna na ngeen ko wax ju nooy. Fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru wa yaxsha. Na ngeen ko wax ju nooy ndax mu mën a dellu si, ndax mu mën a jotaat raison, ndax mu mën a ragal Yàlla.
Kon wax ju nooy jooju mooy lan? Teggin yi sëñ Xaali doon wax léegi, Sëriñ Tuubaa doon ko tudd ci Nahju Qadaa'il Xaaj, nga xam ne tegginu yaatu la. Ni wax ji dafa war a nooy, dafa war a mat ci li ñuy tuddee dans les règles de l'art. Da nga ko war a joxe ci anam bu teey, bu sell. Daan gis naa bu baax suñ ñaari, alhamdulilah, ñaari ñi moom namuzaj lañ ci ni ñuy joxe information bi, ba nga xam ne yow mi koy jël léeg-léeg sax dafay doo daf lay xaw a, da nga ci xaw a bànneexu, ndax doo yàkkamti mu jeex ci ni traité information. Kon jàpp naa ne bu ñu ko toppee ci biir, danañ gis li ma tudd nii léegi, valeur yi islam dugal ci traitement de l'information wala ci information. Bu dee information moom ci boppam nag, li ci ëpp solo mooy dafa war a wér, sexatul xabar, véracité bi. Information bi dafa war a nekk lu dëggu. Beneen bi ci des, dafa war a nekk une information constructive, moo boo xam day tabax, day jariñ, waaye du yàq. Ndax mbir dana doon dëgg ba pare te fekk boo ko jàllale mu toj am réew.
Effectivement.
Aw rajo moo waroon guerre bi amoon Rwanda. Ci information, dëgg la ak du dëgg leneen la, mais information bu fekkee boo ko jàllalee la muy yàq moo ëpp la muy defar, information bu warut a jàll. Kon ñaari condition yooyu l'islam daf koy dugal en tant que valeur ci information bi en tant que tel, mooy dëggu gi. Beneen bi ci des na nekk loo xam ne dafay am njariñ, am utilité pour la nation.
Dëgg la, jërëjëf professeur Yankhoba. Yaakaar naa ne ni mu ko leerale am na solo. Ñu ngi gërëm bu baax sunu partenaire bi nga xam ne ni saa su nekk ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, muy waa Diwaan Décor. Xam ngeen ne Diwaan, émission Diwaan bu nekk danañ ñëw ànd ak ñun, gunge ñu ci jotaay yu rafet yi nga xam ne nii ku dem ci seen bërëb yi rek di nga gis yu taaru, yu mucc ayib, yu Daaru Salaam yi, ni ko sëñ Baara Joxaane di waxee. Sëñ ji bi ma bàyyi la ak Soxna Ndeye, xam naa ne wala sëñ Bamba rek, yaa xam fan ngay njëkkee, waaye yaakaar naa ne débat bi am na ci porte yu bari yoo xam ne nii fi sëñ Yankhoba daane ni ubbi na ko.
Waaw, sëñ Yankhoba daanaka dafa poser débat bi carrément niñ ko war a indee. Waaye balaa may ñëw ci Soxna Ndeye, da nga may ma ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba. Xam nga moom nekk na fi ministre, nekk na fi ko, waaye bul fàtte yi tamit ni patron de presse la woon, ndax Océan bi muy nekk fii moom moo nekkoon directeur bi Océan di toll ci digg ndënd yi, moom moo nekkoon directeur u Océan FM. Ba pare yi tamit di yëngu ci wàllu communication, ni nga xamante noonu la ko Cheikh Mouhamadou Fadel waxee. Waaye waaw, le journal Le Messager ak yooyu yëpp, waaye di islamologue yi tamit, ndax foofu rek moo ma ci yitteel mooy ni nga xamante ni noonu la Cheikh Mouhamadul Bachir ak sëñ Yankoba définir ni nga xamante ni moom mooy information, nu ñu ko war a traité ci l'islam. Mu mel ni ki tamit bu ñu delloo ci école yi tamit, lañ ñuy jàngal rek daanaka mooy lii ñu wax, mooy éthique, déontologie, wut information, def recoupement, xool yooyu yëpp daanaka mooy lii nga xamante ni rek moom lañ fi wax. Waaye ñu fi sëñ Bamba, fi may ñëw ci yow, bu ñu ñëwee nag ci réew mu mel ne Sénégal, ñu ne réewum jullit la, te buy xibaar di génn cëslaay yooyu nga xamante ne moom la sëriñ si wax doo ko ci dégg. Dafa mel ni ki dañuy gën a jëm ci sensationnel, gën a jëm ci ay people, ba daanaka wuññi ak xaw wi sutura nit sax daf ñuy gënal. Ndax loolu l'islam la? Ndax ñun mën nañoo wax tey jii traitement de l'information fii ci Sénégal te di ko askale l'islam? Ndax loolu mën nañ ko wax, sëñ Bamba?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim. Waaw sëñ bi laaj bi defe naa ne mbokk yi ma jiitu, yal na Yàlla fay leen, leeral xaw nañu ko leeral ba pare, ndax ñoom seen wax daa leeral na, laytaay na mbir mi, wane nañ xitaabu lislaam ni muy demee, wane nañu discours l'islam ni mu war a demee, joxe ci sax ay exemple yi ma jàpp ne mooy yi gën a parfait, ndax lu nekk dañ koy delloo ca cosaan la. Dañuy wax ne mbirum joxe xabaar, defe naa ku koy wax ku ne, même boo du tëb jullit, li ngay njëkk a xalaat ne mission prophète yi la, parce que prophète yi seen mission, Yàlla moo soxla, moo bind jaam yi, bëgg leen a jottali ay lettre, woo ay nit gannaaw ba mu leen tàggatee ba ñu nekk ay asfiya, ñoom ñëpp mus Daf leen ay tànneef lañu, former leen, melloo leen ni ñu war a mel, jox leen ab lettre, ay wax, ne leen jottalil leen ma ko nit ñi. Donc ñooñu njëkk a def mission bi. Mais si nga Yàlla lépp daf koo jàngale ci doxin wi rek. Ab yonent buñ ko waxee rek mooy tànneef ci lépp nag, dañ koy tàggat. Yonent boo fi jëloon di waxtaanee mbiram, kiraamayam feeñal ak fa mu jaar ak gis nga exemple yi ñu joxe ci Moussa alayhi salaatu wassalaam, Yunus alayhi salaatu wassalaam, boo tuddoon Isa alayhi salaatu wassalaam, ba egsi ci sangu-sang yi muy Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, day gën a raw ñoo ñëpp. Kon Yàlla leeral na ne kuy joxe xabaar da ngaa war a sell. Moom exemple boobu la njëkk a jox nit ñi. Yonent bu sellul amul. Mën nga jaar feneen ak feneen de wala, waaye balaa ngay jot lettre bi da ko jottali, day fekk ñu defar la ba nga sell, mel na nga war a mel. Ndax xabaar ñetti affaire la, ci ñetti mbir la sës. Benn bi mooy xabaar bi ci boppam, information bi. Sëñ Yaquba wax na ko, il faut mu wér. Xabaar bi daa war a nekk lu wér pour ñu tuddi ko xabaar. Daa war a nekk itam, wax na ko, luy defar, ndax inna Allaha la yuhibbul jahra bi suu, lu ñaaw borom bi buggul ku koy fésal. Kon li ñu war a fésal mooy lu baax. Lu ñaaw moom noppi caa ci gën, bañ di ko fésal. Kon xabaar bi ci boppam moo war a njëkk a wér, koo koy premier élément bi. Mais xabaar bi bu amee nekk lu wér, dafa soxlawaat yeneen ñaari élément, muy ki koy jottali. Ki koy jottali, wax naa ne joxe naa exemple yonent yi, li ñu ci Yàlla jàngal, des leen a war a tàggat ba ñu mel nañu war a mel, dañu war a nekk ñu sell door a mën a joxe xabaar. Beneen ba, kan koy jottali mooy le récepteur. Kooku aussi bu fekkee ne melut na mu war a mel, ba tey yonent yi joxe nañ ci exemple. Xabaaru Yàlla bi kenn du ko werante, asdaqul qaa'ilin, ñi mu tànn jox leen ko, kenn du werante seen sell. Waaye terewul am na ñoo xam ne bañ dikkee dañoo lànk, ñii ne wérut, ñii sax traité leen kazab, ne dañuy kàcc, ñii wax leneen. Xam nga loolu nekkut ci xabaar bi, ndax xabaar bi sell na, ñi koy joxe sell nañ, waaye ñi ko war a déglu ñoo sellul, ñoo melul nan war a mel. Donc ñetti éléments yooyu, ñi ko war a dégg, ñi ko war a dégg, ñooñu ñoo melul nañu war a mel. Donc ñoom itam du tax ñu jot xabaar bi nii ñu ko waroon a jote. Xabaar bi sell na, ka koy joxe sell na, waaye kin koy jox sellul. Bu ko defee moom ni mu mel rek, à son image lay traité xabaar bi, moom lay jàppe itam ñi joxe xabaar. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala, sëñ Yaquba fàttali ne ko, muy wax ak way gëm yi: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu. Ndax kàccoor kat wër te joxe xabaar. Kon bu amee par hasard mu indi leen ab xabaar te yéen ñu gëm ngeen, foofu yaa ayyuha alladina amanu rek la waxal, parce que ñële jaruñoo waxal. Ñooñu boo leen joxoon xabaar bu baax sax mën nañ koo yàq, ndax dañoo yàqu ñoom ba pare. Waaye ñi nga xam ne borom ngëm lañ, ñooñu moom pour ñu bañ a yàqu, moo tax mooy leen bu leen ab kàccoor. Kàccoor nag, ulama yi dañuy wax ne ku ma sa fen benn yoon sax mënees na laa tuddee kàccoor. Ñii ne kuy lekk ci mbedd sax mënees na koo tuddee kàccoor. Bari na ay melokaan nga gis ne ku ko doon wax ci suñu jamono ji boo saa gënu dana sori lool. Waaye koo xam ne kàccoor na ba kàccooram fés, defe naa kooko moom waree sëtu la mën a duute ci ay mbiram. Kon kooku xabaaram bu ñëwee, li ci war moo di tabayyun. Defe naa ne jàngalaat na ko jullit yi, répétition la woon ca xadiisul ifk, nga xamee ne tuumaal nañ soxna sang bi sallallahu alayhi wa sallam, di soxnaam su tedd Aïcha umul muminin radiallahu anha. Yàlla ne tekk ba mu neex ko, ba mu ñëwee daf caa yar jullit ñi. Waru leen woon sax xabaar bi ba mu ñëwee rek ngeen dëggal ko, ndax seen mbokkam jullit bu leen ci waxee lu baax lu ñaaw da ngeen ko war a weddi. Li ngeen war a njëkk a def mooy weddi ko. Tey nag maal asaf safaan mooy am. Ki gën a sell, boo jógoon rek sànni ci moom xabaar bi gën a bon, ñëpp dañuy dal di tàmbali dar seeni gémmiñ di yéemu, di kenn du xalaata weddi. Dañu jàpp ne xabaar bi moom vérifié nañ ko ba pare na bu yàgg.
Loolu kon defe naa ne lu xew la ci sunu société yi, te musiba la. Te information li ci mbokk yi ma jiitu wax, dañoo toll ci phase bu critique. Man damay wax ne métier mii ngeen di def, métier mii ñuy def, ndax mën naa boole sama bopp ci journaliste yi, ñu bañ kook ñu nangu ko, c'est périmé. C'est ça. Xam nga dañu seetaan, man presse écrite laa njëkk a jiite, ñu dem ba mu yàgg opératrice périmé. Ñi nga xam ne ñoo daan saisir texte yooyu, journaliste booy mën naa saisiral boppam. Waaw, secrétaire de rédaction yi ami métier yoo xam ne day effacé wu, parce que jumtuwaay yu bees yi ak xarala yi ñoo leen supprimer. Ci ña nga njëkk a tàmbalee ca dactylographie, soit nga recyclé wu wala nga dem. Donc un recyclage permanent. Mais tey dañoo egg ci jamono joo xam ne li tax ma ne journaliste yi ci seen bopp ñoo périmé, moo di ne tey ku nekk mën naa joxe xabaar. Xam nga ku ne mën ngaa defar sa espèce de télévision, toog fa bu ngoon jotee heure bu la neex ngay diffuser sa émission, te boo sàgganut yaay ëpp télé yu bari ñu lay seetaan. Tout dépend ci li ngay wax ak ña koy waxal. Donc loolu te loolu tey xabaar day am. Mën naa ne sax média yu bari tey seeni xabaar ña ngi koy jële ji ci ay Facebook ak ci ay WhatsApp ak. Donc xabaar tas nañ ko ba pare, am na ku ko tas koo xam ne du journaliste. Tey télé yëpp dañuy bind souvent di joxe adresse naan ku ci am événement yónnee ñu ko, parce que nit mën naa fekk événement, photo ko, jël image yi, jël yëpp, alors que journaliste peut-être reporter ba dafa tardé wala fekkewu ko, mais un profane jël appareil am, photo, joxe la ca war lépp, dikk joxe information ba, il a fait un travail de journaliste. Donc tout le monde est presque devenu journaliste. Loolu jamono ju grave ji ñuy dund, te kenn amatul formation. Ndekam journaliste yi sax nga xam ne dañoo jaaroon ci école, tàggat leen, jàngal leen kàllaama, wax ak nu ñu war a waxee ak aadaab yi ak la ca war a ànd yëpp, ndekam ci ñooñu lan daan gis ay faay. Waxuma laa nag buñ egsee ci jamono joo xam ne tout le monde devient journaliste, maanaam taskatu xabaar, et am les mêmes possibilités presque qu'un journaliste, wala sax léeg-léeg yu ko raw, pour tas sa xabaar ci de manière instantanée, en temps réel. Donc loolu moo indi xutuura jamono ji ñu nekk. Moo tax jamono ji nag ci la l'islam amee solo, nekk ab jullit am solo, parce que buñ dellu siwaatee ci information, ban lañu war a tas, ban lañu warut a tas. Sëñ Mahieddine wax na léegi ne woy wuy daane gaal kenn di su ko woy ci tefes. Loolu njàngale doy na pour former journaliste. Wax joo xam ne boo ko waxee mu tasam réew, information boobu dee su ko joxe, jarta bind. Waaw, loo xam ne day yàq ak mbokk, jaxase nit ñi, wala mu xajamal ak kër kilifa, wala leneen ak leneen, boobu information jarul leen bind, parce que du information. Mooy li Yaquba doon wax ne information dafay nekk luy jariñ, waaye information boo xam ne day yàq, loolu mooy les mille collines, rajo bi nekk Rwanda. Looloo tax ñu indi tojante boppi xeet ya fa nekkoon ba daanaka xaw a jeex ci rek lu rajo wax ñu déglu ko mu jaxase leen. Moo ne ñun de dañoo yab les mille collines, waaye événement Mauritanie ak Sénégal yi presque noonu la xaw a demee ci information. Li ci ëpp ci ay information la jóge. Dañuy dégg ñu ne Sénégalais, Mauritanien def na ni Sénégalais tey, Yàlla xam na ne booba demeewul noonu rek, ñii daal di riit def ñële, ñële it dégg beneen xabaar daal di amee réaction. Donc loolu mooy manipulation des masses. Loolu aussi dafay lu xew, maanaam masses yi dañ leen di faral di manipuler. Loolu moo tax ma jàpp ne delloo si xabaar ca cosaan la lu am solo la. Nit ku nekk itam, jullit yi ñoom en tout cas ñu yar nit ku nekk, parce que jullit moom boo ko waxee rek day concerner individu bu ne. Comme nit ku nekk léegi mën naa nekk taskatu xabaar, nit ku nekk daa war a jéem a nekk ab jullit ba nga xam ne bépp information bu muy joxe dafa war a seet ndax dëgg la. Benn Ñaareel ba dafa war a seet ndax du yàq. Ñetteel ba dafa war a seet ndax dina jariñ. Bu ñetti surutu yooyu dajewut ca information ba, mu denc ko moo gën noppi ci.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh.